Babacar, bàyyi ko màggali, bàyyi ko màggali.
Attends, des na benn personne. Ce grand Pape Sarr, nga xamante ne que Pape Sarr était un fervent pionnier de Eumeu Sène. Man maa ngi rappelé keroog bi nga jëlee couronne bi, falaa ko fekk sa kër, sa papa nga teg ko ci chaise roi bi mu toog, nga
Ah, après nga may ma ñëw.
Maa ngi bëgg interpellé nga wax après naan après.
solo ko couronne bi, jox ko bant bi mu téye.
Non, ban tànk ba léegi.
Mu ngi noonu.
Seeti nga ko këram, témoigné ko ci ay kanamu mbokkam, yaayam, tout mu jooy. Mais temps yi dafa mel ni que y a quelque chose yow ak moom. Pape gëm na ni que xëy na topp ay mbër, gis na ni wax dëgg Yàlla amalatu ko benn njëriñ te dafa sonn ci mbëru Pikine yëpp. Est-ce que yéen a ngi am ba tey waa relation, yéen a ngi déggante, yéen a ngi demlante, yéen a ngi dikkalante?
Nee na sax ban na mbër yi.
Parce que ku mës a tudd Eumeu Sène ne Pape Sarr, sincèrement.
Voilà, kaay ma la benn affaire. Pape Sarr moom mu ngi may dégg, ma ñi may wax ñoo may seede seen bopp. Pape Sarr mu may dégg, su fekkee am naa leen loo xam ne nii def ko la, moom na génn mu wax, maa ngi koy déglu. Pape Sarr amuñu benn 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 problème.
Mais kon coow lan moo am taa?
Voilà, d'accord, ma déglu ma rek.
Non, mais est-ce que tamit yaa ngi ko doon jàppale ci sa wërsëg aussi?
Non, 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 si man Pape Sarr ñu ngi dem sekk jàmm. Kon nit ni muy àndee ak nitam. Man damaa mën suma nit.
Très bien.
Ok, aw ma problème ak kenn. Man bi di wax ak yow, yóbbu naa 19 personnes yoo xam ne bokkuñu ndey, bokkuñu bàyyi. Te maa leen jëndal billet, paase leen, def lépp. Man aw ma problème.
Yóbbu leen Europe.
Non, aw ma détail boobu, man dunduma loolu saa yi.
Mais est-ce que bi mu toogee ba tey, en tant que yow sa grand frère la, est-ce que jël nga sa téléphone woo ko wala?
Kaay ma la, non, da nga may laaj. Non, da nga may laaj, da nga may bàyyi ma tontu la rek. Bu ñu déggoo rek wax, man dama bëgg wax wax bu toog.
Acca kon bismillah.
Parce que ñi ñuy déglu te xëy na dañuy bëgg a déglu toog.
Wax bu leer.
Amaana tey wax ji yëpp mënoon naa ci boppam wax, mënoon naa leen briefing rek. Ne leen du ma ci tontu. Te damay nekk suma droit. Kon nag su ma demee pour ñu waxtaan pour Sénégal ñëpp ñëpp comprendre, da nga may may temps ma explique leen lu clair.
Bismillah.
Ok, Pape Sarr jotewuñ dara, moom mu muy dégg, maa koy dégg. Pape Sarr dafa gën def benn sorteem ne combat bu mu yëg ci média du ci dem. Dégg ngeen ko noonu?
Loolu la wax.
Loolu la waaw.
Effectivement.
Magum jëmm la. Su demee ba sentir ni kat moom xëy na ànd muy ànd ak Eumeu Sène, xëy na ànd muy ànd ak keneen ak keneen arrangé wu ko, mu nekk magu boppam. Non, dama koy nangul li mu wax, nangul ko décision am. Je comprends m'expliquer, mais jotu Pape Sarr wax la man ma wax néew ma ni jotewuñu dara.
Et puis waxu la yow rek ah.
Ok, d'accord. Non, pour ma ko expliquer rek.
Mbëru Pikine yëpp la wax. Nee na mbëru Pikine yëpp amaluñ ko benn njariñ.
D'accord, mais tey man awma problème ak Pape Sarr. Pape Sarr mu may dégg, amuñu benn problème.
Waxee
Pape Sarr bu fekk moom mu ngi may dégg, maa ngi koy li may wax nii mu ngi koy dégg. Pape Sarr amuñu benn, amul ak suma kenn kenn suñu écrit kenn problème.
Mais est-ce que tamit ñii ñëpp tamit mën nañu dajaloo ama?
non, buur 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 buur, dañuy dugg ci waxtaanu réseaux sociaux. Xam nga pourquoi?
Waaw.
Ñi nga fi lim ñëpp, Eumeu Sène nee na bokkul ak ñoom, yotewul ak ñoom dara.
Waaw, mais xam nga Sénégal yi soxla woon nañu loolu mu leer aussi.
Waaw, mais aussi boo dee xool comme Pape Sarr, ñooñu, Pape Sarr, Tyson Junior, ñooñu ñëpp ay waayam lañu.
C'est normal.
Mais et puis réeroo amul, ñàkk waxtaan am.
Mais
Xëy na doonoo waxtaanagul rek.
Waaw, mais xam nga tey leer na te moom il avait besoin de voilà, de dire ça pour que wax ji demee boor.
De sortir ça quoi, de sortir ça.
Non, kaay ma la, man awma besoin ko li nga wax pour wax ko.
Bu paas ma ko.
Acca vas-y.
Da nga maa laaj rek ma wax.
Nga tontu.
Te Yàlla xam ne ni mënoon naa ci bañ a wax. Ok, li nga wax nii ñu koy posé question bëri nañ, mais man li may wax tamit
Dafa bëri surtout biir Pikine.
Bëre bëre
aussi ñoom ñi may déglu ñoo ma mën a seede. Ok.
bëre
Az yaakaar
Ah, bàyyi
bëre ah e bu ma
az bu Non,
non, ah, da ñuy bàyyi ah.
ah non, bëre
az non,
Non, mais démocratie.
bëre
Non, démocratie.
waaw, az
bëre
Non, li ñuy wax génnu làmb ah.
may ñëw, may ma ñëw,
Li ñuy
bëre ah
jàppale may ma ñëw.
wax génnu làmb ah. Génnu
bëre.
Az may ñëw, az may ñëw.
làmb de. Non, génnu làmb de.
Waaw, même tuuti az buur, maa ngi ñëw nii, ñu ngi nuyu waxtaan wi li Eumeu Sène leeral nii, lu jar a leeral la.
Wàcce waaw.
Te nekk na benn leader boo xam ne nii li ma koy remercier ci point boobu benn rek la. Mooy mësta tontu négatif ci Pikine.
Wala mu def sortie.
Te loolu mooy armam.
Affaire nandite la wala?
Non, mais loolu mooy yoon. Leader doonu lay mel. Mais fi may jëm ak moom, daa am lu Modou Lo réussiroon Pikine, te dafaat beneen mbër mu duggaat Pikine jël ñaari avance biir Pikine, muy Reug Reug.
Muy kat waaw.
Mu jur coow lu bari ci biir Pikine. En tant que ngay leader, ñu ne Reug Reug dugg na jël na Boy Niang, ñu teg ci ay semaine ñu jël Ama Baldé.
Jël Ama Baldé.
Te Modou Lo noonu la defoon, teg leen benn pression ci communication.
Mais moom mais ëmma mu wala dina la tontu est-ce que musuma ko gis muy tuus ak Reug Reug
Dana ba fii may wax ak yow ma do
ci biir làmb? Musuma la musoo fekk Reug Reug ci làmb nga ànd ak moom tuus
Bokk nañ salle bi ñu entraîné, boxe nañu, dañuy toog di expliquer kon entre frère ak non rek moom du ñu bëri maa moom.
mais du tee ngeen bëre du te lu tax? Voilà, loolu laa bëgg a xam.
Voilà, exactly. Kay ma la faire.
Non, xam ne attends, tontu fii ba pare après ñu ñëw ci.
Na leer, non, fii lay leere.
am na leneen loo xam ne sax as loolu ci loolu ci laa koy laaj.
Sàppale kompal loolu mu ñëw ci lee def ko xaaj rek, xaaj ko.
Waaw, mu ñëw ci rek. Waaw.
Aca vas-y.
Sa daqalaalu azim ama bismillah tafadalal mashkura.
Waaw, li problème bi mooy Eumeu Sène gis nañ ne waaw, non, foofu laa koy dem.
Sàppale xaaj ko foofu ngir Yàlla mu tontu ci lii. Sa daqalaalu azim.
Damaa gis ne Modou Lo daa dugg Pikine jël Ama Baldé.
Tas ko.
Gis na communication bi mu ngi yokku, mu jël Boy Niang dolli ci.
Daan.
Perturbé leen ñoom ñëpp.
Toj Pikine.
Reug Reug Na Modou Lo defoon la def. Daa jël Boy Niang tekki ay semaine ñëw jël Ama Baldé. En tant que leader ci biir Pikine, loolu na ko jàngatee? Ma ñëw ci deuxième question bi.
Voilà, sport la te ñoom ñooy mayante xaalis. Boo ci tollee contrat yi ñëw ne buñ mënee jëlaat yeneen sax, Reug Reug mënoon jëlaat yeneen mbëru Pikine ko jël. Mbëru Pikine tamit buñ mën a
Mais ñaari combat yooyu tas na Pikine ah tas na Pikine de, ñaari combat yooyu tas na Pikine de, nañu waxante dëgg, ñaari avance yooyu tas na Pikine ama seen.
Ñaari avancé non, coow li bëri na.
Waaw.
Parce que làmb ak coow ñoo ànd. Làmb bu amul coow yóbbu koo ko, n'est-ce pas? Keneen ak keneen bëggu ko. Li ñu bëgg mooy làmb ji am coow, am tension. Kon loolu ñuy wax noonu tas na Pikine yooyu, coow loolu mooy kiiwu làmb ji, ok.
Mooy sarnu bi.
Voilà, mais Reug Reug dugg na Pikine jël Ama Baldé.
Boy Niang.
Jël Boy Niang. Sport la, ay ndaw lañ. Dañoo toll ci liggéey, nañ liggéey, ñooy mayante xaalis. Ok, làmb Sénégal ku ci munti daan ndam lu génnu Sénégal. Mais man su may far Pikine laay far. Est-ce que comprendre ba? Mais Reug Reug suma rakk la. Rakk bi mooy jox na ma cër. Reug Reug ñëw suma kër. Ñuy mbaaw ñuy Lac Rose. Suma gaan yi diggante téléphone. Dañu bokk benn salle bi ñuy entraîné.
Pourquoi muy ñëw ci sa kër? Dafa bañ a bëreeg yow wala?
Non, ba ñu bëreeg man, Reug Reug amul kenn ku muy ragal ci làmb.
Ak ñi làmb fiiree période bii.
Mais man li
Reug Reug jël Ama, jël Boy Niang di fréquenter Eumeu Sène, est-ce que du juraat ba tey coow biir
Waaw.
Kaay mu wax la benn.
Parce que ama dégg naa sa communication fële, maa ngi ñëw foofu.
Waaw, da may déglu mu wax la bu baax. Ama Baldé xam na ma bu baax, Boy Niang xam na Boy Niang war na bëri Baye Mandione, bokk nañ añ suma kër ñoom ñaar te ñu war a bëri semaine boobu.
Boy Niang ak Baye Mandione.
Baye Mandione waaw. Bokk nañ ñëw suma kër di ma seet, ñu daje fa, ñu bokk añ, ñu toog ñun trois di añoo di waxtaan te teewul dimanche mu jotee bëri nañ. Xam nañ ni man détail du bokk ma ci. C'est comme la man am neen détail yoo xam ne.
Mais
Affaire yu ñàkk fayda wala yi non bokk ma ci. Man su may ànd ak yow respect mooy dox.
Waay.
Xam nañ lu ma Voilà, man respect laay doxee ak nit.
Ak confiance.
Ok. Aw ma.
Léegi fi ma bëgg a ñëw mooy Eumeu, ku ne xam na ni Pikine, tu es le king. Yaay magu xale yi. Roi des arènes bi bin ko soxlaa yow yaa ko fi indi. Comprendre nga, Pikine nangu nañu loolu. Mais dafa am ñaari boy yoo xam dañoo bokk adversaire biir Pikine. Te Pikine mës naa jaxasoo, nga woo sa ñaari rakk def caravane wër tuuru Pikine.
Absolument.
Créé benn 100% Pikine. Te da ngeen jóge ci ay défaites yoo xamante ni défaites yu métti la, Pikine daf ko soxla woon. Est-ce que mën nañ xaar Eumeu Sène boobu en tant que le king, magu xale yi, mu wootewaat waxtaan, woo ay rakkam, def tuuru Pikine, def caravane pour jàmm dellu si Pikine, parce que am ngeen combat yoo xam ne mi ngi seen kanam, Ama Baldé, Boy Niang dañoo bokk benn adversaire. Te foofu waru leen faa daanu. Bu ngeen fa daanoo mën naa yàqu lu bari.
Voilà. D'accord, kaay wax la benn affaire. Ji nga Ama Baldé ak Boy Niang noppee nañ di tàqale ko ak ay adversaire, dañoo toll ci bokk adversaire. Mu neex leen ak mu naqari leen. Mu neex seen staff ak mu naqari leen, mu neex Pikine ak lépp, dañoo toll ci moment boo xam ni kii day bëri jox kii, kii bëri jox kii. Su comprendre ba? Kon loolu déjà ñoom seen bopp xam nañ loolu. Beneen bi nag mooy en tant que grand frère, man ku ci nekk am na fu ma jaar ak ñoom. Ama xam na que muy Eumeu Sène, Boy Niang xam na que muy Eumeu Sène, xam na ni man dox ma ci lenn lu ñàkk fay wala ay détails. Man mun naa toog time bi yàgg sax du ma génn sax suma kër. Entraînement man mu si entraînement laa xam sama kër, pétanque, sama xaj ak samay copains ñu toog.
Mais xaj bi mën nga ko indaale Bécaye.
Man waroon naa ko daa comprendre ma expliquer. Ñoom xam nañ Eumeu Sène bu baax. Samay rakk lañ nag. Li ma war ak ñoom dinaa ko def. Te du ma yem si ñoom kese. Dinaa dugg ba seen i biir kilifa, seen biir staff,
C'est ça.
Ci combat bi.
waxtaan ak ñoom.
C'est ça.
Mën nañ ci xaar caravane pour 100% bi.
Xam nga tey ok, loolu lépp mën a nekk, mais tey dafa am benn affaire bu am sens.
Mu njëkk ba maa fekke woon.
Ji nga avant ngay wax wax ji, dama seetaan ñetti booy fan yi paas ñu génn. Billahi wallahi taalaay, booy ba ñu waxee man dama sama yaram dafa benn booy mu ngi naan dafa mel ne ay sax ñuy dox sama yaram parce que bëggul defet. Comprendre nga? Am ci beneen maanaam booy xool ñetti booy da nga xam ne ay vrai vrai Pikine waa lañu. Te booy wax yooyu ñu wax maanaam ñu ngi souffrir, maanaam ñooñu tey bu ñu amoon milliard dañ koy def ci Pikine pour mu avancer.
Mais Eumeu Sène, xam nga ne ñoom bu
Kaa ma expliqué,
Bàyyi ko mu
jubóowul erreur lay doon.
kaa ma expliqué.
yeggali, bàyyi ko mu yeggali
Waaw.
Ok, booy yi def benn message bu voilà, message bu doy waar te Pikine waaye bàyyiwuñ ci xel.
Sori quoi.
Ñooñu bu ñu wax dañ xam ni ay vrai doomu Pikine lañ. Dama leen toog nii rek mën na ni TikTok bi rek gis ñuy wax, ma dugg ci paas bi déglu leen. Kon Pikine instant bi dañuy soxla ay victoire.
Pikine dafa soxla ñu dajaloo nekk benn. Parce que ñun du ñun kese. Am na ci ñoo xam ne tey boo daanoo duñ lekk duñ naan, waxam la Pikine sax fépp nit ku bëgg ni bëgg dafa métti. Kon tak li ñu war mooy am na loo xam ne waxtaanu biir néeg la, du waxtaanu penc quoi. Exemple mooy expliqué.
Mais man bañkat laa quoi. Man la question que je me pose, mais Pikine ñoom lu leen dal ba pourquoi bu nee nii rek ñu nekk ma seen dajaleel say rak, dajaleel kii, defal caravane, mais non, mënunoo fexe li Eumeu Sène wax léegi, mais c'est la réalité.
Lan mooy seen problème?
Oui.
Mais am Boy Niang ak Ama, mais ñoo bokk adversaire.
Oui.
Ah.
Mais pourquoi bu Boy Niang jëlee adversaire u Ama, après waa Ama mer? Pour lan? Bu jëlee adversaire bu Ama jëlee adversaire bu Boy Niang, Boy Niang mer, pour lan? Balla Gaye, wax naa leen ko bu dul benn du ñaar, mais yéen du ngeen dégg. Balla Gaye ak Lac de Guiers danoo jox avance Balla Gaye pour mu bëreeg Tapha Gueye. Gaston Mbengue may dégg. Dem jox avance Lac de Guiers ni ko bu paree nga bëree Tapha Gueye.
Tafa Gueye.
Ak Tafa Gueye.
Mus nga cee dégg wax? Kenn waxu ci.
Oui.
Danoo dem bëri ñoom ñaar ñëpp ñu daan, sinon sax daanoonu entraîné ci seen biir. Mais pourquoi Ama ak Boy Niang mënunoo régler seen problème lu dul kii mooy dem dëgg fii wax fii jël caravane wër Pikine? Mais loolu mooy lan?
Nañu comporté comme ay.
Mais quand même ay gentleman nañu comporté wu comme gentleman.
Non, Ama.
Bu ñu waree bëri ñu dem bëri ci, mais moo gën ñu toog foofu way kii taxaw bopp koñ bee na way Boy Niang moo kii Ama kenn yooyu saa su fi waay.
Diw mooy borom Pikine nangam nangam.
Écoute, àdduna dafay mais nanu xool ki nekk tey président de la République il y a 40 ans, c'est un gosse.
Dafay évoluer.
Mais àdduna day évoluer. Sénégal dafay évoluer, dund booy dund sax da ngay évoluer. Mais pourquoi bu nii nii rek ñu ne way Eumeu Sène na sol yëreem dem kër Ama, bu demee waxtaan ak Jules Baldé, après bu fi jógee dem waxtaan ak Déggo.
Effectivement. Te problème bi fi mu ne nii Pikine rek la des ci làmb, man loolu rek moo ma jaaxal.
Et puis loolu Pikine rek la am, amul feneen.
Maanaam amu ci benn gox, ah, sincèrement.
Te leader yi ñu am, mbër yi ñu am, kenn amu ko.
Kenn amu ko.
Mais moo tax boo gisee nit dafa dugg di leen daan, c'est parce que noonu la ñu mel.
Groupe yi ñu am.
Mais as fi ñu bëgg a waxee mooy
Te jël nañ mbër moo xam ne ni sax tey.
Waaw,
pour bu Boy Niang amee combat, Pikine yëpp mobilisé wu dem jàppale ko.
waaw, mais loolu yàqul dara.
Mais nag Baye Balla, man li ma Baye Balla, man li ma gis kii di ko def, kii di ko def, gisuma ko ci benn mbër.
Bu Ama Baldé, non, xaar ma ñëw, xaar ma ñëw, xaar ma ñëw, xaar ma ñëw.
Waaye mel ni ay gone yu ne
Kii rek laa gis
Waaw, mais dama ne.
Non,
ku xewle mu
Man daa
non, je ne suis pas d'accord.
ñëw. Man maa fekke man.
xam nga dañ ne as, xam nga dañ ne waa dëgg la buur.
Ça c'est vrai, wa ma shahidna illa bima alimna. Il est le seul lutteur boo xam ne bu soq xewle nga gis ko. Man au temps de Sénégal c'était là. Su Boy Niang xewle nga gis ko. Su Ama xewle nga gis ko. Te pourtant au retour su mbër mi daanoo ñi gën a jege mbir mi bokk na ci.
Par exemple benn mbër day xewle.
Mais as Eumeu Sène mi
C'est ça la réalité.
Attends ma wax la, taxawal ma wax la,
ñëw na open press Pikine, ñëw na open press Pikine
Dafay dem moom tamit jaboot
taxawal.
mu bàyyi ko ci mbër.
la, dafay dem ba beneen yoon tamit aussi.
Non, ba Fadam, benn mbër day xewle, beneen mbër baa nga Casamance nekku fa. Mais boo ñëwee nga xool xool gisoo beneen mbër bi rek nga dem ci réseaux sociaux yi, woy Ama da doon ngénte quoi, ah Boy Niang ñëwul, mais ñëwul.
Ah oui.
Mais où est le problème?
Terewul ngénte li am de.
Mais Ama ak Modou ak Boy Niang ñoom xamante nañu.
Xamante ne seen biir.
Bi problème bi yëpp ci biir Pikine la.
c'est-à-dire gis nga Asbekaay.
Mais bu ñu leen bàyyi woon ñu libre, léegi wax ji jeex.
Mais as mbooloo mooy doole.
Asbekaay.
De fi ma bëgg a waxee mooy as fi ma bëgg a waxee mooy Pikine dafa jot ñoom ñëpp ñu ànd doon benn.
Ayo, loolu day tey am mbooloo.
Ku ci am combat, Pikine gépp génn dem jàppale la. Parcelle loolu mooy seen fort actuellement nii ak nangu
Ak nangu kilifteef.
Ak nag
kilifteef.
Nangu kilifteef.
kay.
Xam nga foofu lañ.
Pikine nag mënoo fa fexe ba nu nangu kilifteef.
Oui. Eumeu Sène est la
Mais nag
Eumeu Sall, Eumeu Sène
doyenne. Eumeu Sène est le doyen.
waaye buur géwél, Eumeu Sène mii ñëw na open de presse bu mag, mbër mu mag biir Pikine.
du benn, c'est pas la même chose.
Maa fekke sàppali.
Ñu téye ñu muy daw di jub mbër, ñu taxaw ci diggante ak mbër ma. Te Eumeu Sène mooy leaderu Pikine.
Effectivement.
Bu fekkee ne Eumeu Sène tey jii loolu mu dund ko ci open de presse Pikine te génnul communiqué ci dara lu ñaaw, waxu ci dara loo xam négatif la, kon mbër yi war nañoo mën a roy ci moom.
Effectivement.
Ah, fi làmb jëm, Pikine dañoo jël combat boo xam ne dañoo jël mbër moo xam ne ñett yi dafa daje ci moom.
Dinañ ko jëlaat.
Xoolal.
Fadam, doguma la. Gis nga kaay wax la affaire di nga affaire open press boobu wax, c'est vrai lu am la.
Waaw.
Mais mbër mi ci boppam du ma ko def.
Déedéet.
Xëy na ñoom mën nañu xam nga man làmb dama ci dund loo xam ne maanaam làmb bu doon kaamil la tey wala mu doon téye wala mu doon kii dama ko ndaxañ. Man formé naa fi mbër bu mu dem ba dégg daal yi. Ma ñëw regroupement mu joxe ne bu ma dugg. Ma ñëw ñu bàyyi mbër mu mag ma àndaloon dugg ci biir. Man ñu ne ma kaay, te ñu ma téye samay xarit lañ te xam nañ maa formé booy bi. Ñu ne ma kaay. Ma ñëw ñu ne ma taxaw, mu ne non pourtant gaa yaa ngi ci biir, ñu ne ma non da ngay taxaw xaar. Te maa ko préparé combat bi physiquement, musculation lépp di ko fayal saal. Ma taxaw ñi ñibbi, ma ànd ak mbër mu mag bi ci yoon bi. Ma ne ko ah man de saa yi centre ma dem làmb ji. Mu ne non mënoo ñàkk bañ a dem làmb parce que moo fa nekk du wax a wax wax bu ma dem. Ba ma nee ci làmb toog ci cumukaay bi, dama jékki-jékki kët si bu ñëw ne ma seen pardon ma gis la yóbbu ma ba ci camp na ma xaar ma ñëw. Ma taxaw tuuti gis ko mu dellu, mbër mi di waaj takk ngeen ba ma ñëwaat ci cumukaay bi. Mu téewaat ma yóbbu ma cumukaay ne ma ma ne ko ah mu ne ma toogal fii gars yi bëgguñu ko taxaw ci cumukaay bi.
Bu ñu jéggi équipe bi ñu dijjanti compte bi.
Mbëru Pikine.
Mbër maa ko formé. Ma taxaw suma àdduna mu mel ne sama tànk yi maanaam muy lox, man xamatuma ma taxaw man mun a kaw yee ñu ne gars yi nee nañ nga taxaw nii. Te billaahi wallaahi taala ba jógee foofu ñu dem toog waxtaan ak ñëpp, dama comprendre, am problème.
Parce que dañ la
Kon tey am na loo xam ni gars yi ñoo koy.